Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ak yeneen kii sax dinañ ci laal tuuti. Waaye li indi taxaw seetlu bi mooy Mame Mbaye Niang dafa demoon assemblée, ñu ko doon nattal budget tourisme la, yaakaar naa ministère tourisme. Ca biir assemblée ba am ko wax ne ko: "Yow Mame Mbaye Niang, am na rapport bu la épinglé ci xaalis boo xamante ni danga ko jël." Mame Mbaye Niang génn wax ko ne ko: "Man benn rapport boo xam ne épinglé na ma amul, te yow mënoo génne firnde bi. Nit lu muy wax day fi génne firnde bi." Ca ëllëg sa, Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi ñëw def benn conférence de presse, wax ne am na benn ministre boo xamante ni sunu député yi dañ ko wax ne ko am na kii bu la épinglé. Mu ne ko loolu du dëgg. Ousmane Sonko ne moom li mu wax wérul, ndax am na lu ko épinglé. Rapport baa ngi nii, mën naa koo liir. Daal di koy liir, daal di wax ne ministère la boo xamante ni bu nilaar la, jàngul dara, ay français sax dem na France di fi làkk français, français yi jubul. Li mooy deltu ginnaaw sunu réew ci président Macky Sall. Mame Mbaye Niang ca suba ga mu xëy woote conférence de presse ne: "Man sax bi may wootee conférence de presse, fi jamono ji toll, ñu nekk ci Coupe du monde ak fi nga xam ne jamono bi toll na, kersa la sax ma ñëw di woote ay conférence de presse, ndax réew mi laaju ko." Mame Mbaye Niang mi ñëw nag du Mame Mbaye Niang APR, du Mame Mbaye Niang ministre, Mame Mbaye simple citoyen la boo xam ne dañ ko waxal loo xamante ni kiitu. Ma jàpp ne ñoom ñi vraiment politiciens yi ñu ngi fonto réew mi, wala ñu ngi indi loo xamante ni baaxul ci réew mi, te sénégalais yi ñu ngi toog di leen seetaan. Mame Mbaye Niang, jàpp naa ne su fekkee ne dafa wax ne benn citoyen la rek boo xamante ni dañ ko tuumaal, góoma ne jaroon na muy def benn conférence de presse. Te mu wax ne yóbbu na mbir mi ci yoon, porte plainte na Ousmane Sonko. Jarul woon muy yóbbu mbir mi di woote ab conférence de presse boo xamante ni dangaa jël foo xamante ni woo say xarit journaliste, mboolem fu journaliste nekk nga invité ko mu ñëw ci conférence de presse, nga def ko lu rëy rëy. Jàpp naa ne loolu ginnaaw mbir la moo xam mbiru personnel la ak nitu personnel, kooku jaru ko woon. Ak fi mu toll moom ci wàllu ab ministre la, ñu dénk leen di leen laaj ay résultats yoo xam ne dañ koy war ak ci réew mi. Ni ñuy politique dafa mel ni dara baaxu ci politique. Dafa am ay heure ak ay waxtu yoo xam bu jeexee war na jeex, surtout ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu dénk sunu état, dénk leen Sénégal ni mu toll ak suufam ak jawwam ak géejam ak sécurité am ak mbayam ak sàmmam, yooyu yëpp nekk ay problème am, ay commerce am, yooyu yëpp nekk ay problème am. Moom mi bi mu demee rek di wax, wax nañ ko ne ko kii tourisme Sénégal bi doxatul, te gis nañ te ñëpp a ci teg seen bët. Tubaab yi ñëwatunu. Boo dikkee fii ci Sénégal, ñi fi daan dikk ci ay gan ak yooyu yëpp benn dikkatu fi. Leen fi daan gañe dara gañeetuñ ko. Boo demoon boo vérifier hôtel yi sax, li ëpp yëpp tubaab yi ñoo ko moom, sénégalais yi lu néew leen ci moom. Loolu jàpp naa ne ci lan waroon a wax mu doon débat bi. Débat bi nekkul ci biir ensemble ñuy wax ay Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Sweet Beauté, Sweet Beauté. Loolu warut doon politique waa APR. Waa APR dañ leen a dénk ñoom ñu yore état bi. Ku mel ni Farba Ngom Ku mel ne ay ministre Abdou Karim Fofana, barki démb la dem assemblée, ñu koy nattal di ko wax ne ko yow da ngaa boole yore li nga xam ne mooy ab ministre ak porte parole bu okee. Mu ne loolu di xët seen xol, di ko naqari. Man su ma liggéeyee ginnaaw bu ma wàccee, demuma sit bote, demuma massage, damay dem ci télé yi défendre sama li. Mais sëñ bi, yooyu xaar nu leen fu Ousmane Sonko lan mooy turam ci assemblée? Moom nekku fa. Dëgg la gaa la fa nekk ci député moo leen fa yóbbu la ëpp, mais nag bokkul ak yéen ngeen war ñu leen di laaj résultat te ñii laajunu leen. Ousmane Sonko li réew mi lim ci yor lu néew a néew la. Fii la nekkoon impôt domaine di liggéey, ñu rajo ko, dàq ko fa, mu jóge fa ñëw fexe ba doon ab député. Bi mu doonee député, député simple la. Bi mu fa jógee maire la ko sénégalais yi falaat. Ab maire ab région la boo xamante ni moo nekk seen maire, wala département bu mu nekk seen maire. Ñooñu ñoo koy laaj résultat, lan la liggéeyal kii bi. Yéen nag réewum lëmm leen leen di laaj seen résultat. Te Ousmane Sonko li muy def faaw politique la, ndax fee ngeen nekk fa la bëgg a jóge. Faaw muy wax, faaw muy attaqué, faaw mu nekk ci loo xamante ni ab politique la. Affaire Adji Sarr ak kii loolu wutiwul dara ensemble. Lu ca yoonu ensemble, benn sénégalais la ak benn sénégalais ñoo am problème, ñu koy lijjantil. Ministère bu nekk bu nekk ci Sénégal daanaka xaw nga cee wax, chef de kii bu nekk wax nga ci. Te Ousmane Sonko li mu wax ca kiyam ba, dafa wax ne président Macky Sall troisième mandat bi ak problème yi am Sénégal yooyu la moo tax mu yebal mbokk yi, ay xaleem, ay goneem, ay jigéenam, ay jéegam ci télé yi ñuy défendre di wax naa troisième mandat ngir bëgg a leeri nit ñi. Loolu mënut jàll ci li mu wax. Benn bi ci des, nanu yërëm askan wi. Ñoom ñi politique yi, bu fekkee ne sécurité amatul ci réew mi, ñoo ko fi indi. Ñooy nekk ci débat télé yi di saaga, di xasante. Bu nu demee ba Sénégal politique, nit ñi di noono noono gi ci ñoom ñii la ñuy waxante wax ju ñaaw joo xamante ni gone yi amuñu ci woon benn accès. Mame Mbaye bu fekkee comme ni mu waxee nee na jëlut mbiru citoyen la, jërul muy woo ay journaliste yoo xam ne la ko dikkal ci journaliste kenn xamul nu mu toll. Sunu xëyee ñu def ko tiitar Mame Mbaye Niang ñii, Mame Mbaye Niang ñii di ko tagg, ñii di ko géccingal, ñii di ko kii, ñee di tagg Ousmane Sonko, ñee di géccingal Ousmane Sonko. Loolu mooy Sénégal. Lii nee na mbirum kii la. Ousmane nee na yor naa ay profil leer, Mame Mbaye Niang nee na ko yoroo benn. Loolu lu ci dama jàpp ne Ousmane Sonko lam ci wax ne ko jàngoo dara, sa français leerut. Démb gis ngeen ne discours Mame Mbaye Niang sa conférence bi, li ëpp ci lim doon wax français la ko wax, français la ko wax. Yow yaa ngi wax ne da nga nangam. Bu nu waxee ginnaaw xam nga ne kii waxul dëgg te nee nga du benn yoon, du ñaari yoon. Loolu jën nga xam naa ne la jël réew mi la ak indil nit ñi problème rek. Yéen da ngeen a xam ne ay métti métti bi du dem. 14 morts yooyu ci mort dégguñu ci benn koo xamante ni daf cee bokk ci benn kii nu mu tuddati, benn ministre bu ko jur wala muy jarbaatam wala muy kiyam. Gisuñu kenn koo xamante ni daf cee bokk ci politiciens yi. Ay citoyens yoo xamante ni ay kii lan nu mu tuddati, ay innocent la daanaka, ñoom la seeni doom gaañu, ñii seeni jarbaat, ñii seeni nangam. Loolu ngeen xam ne delluwut ci yéen ñi responsabilité politique yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo yor kii. Bu nu dikkee ñu tàmbali, ñii naa dina fi amaat, ñii naa du fi amaat, la fi amoon dina fi amaat, la fi amoon du fi amoon. La fi amoon kenn war naa xalaat mu amaat fi, ak kenn war naa xalaat ne dina fi amaat. Loolu ba léegi Sénégalais yi amuñu luñ leen ci pardonné. Man daal jàpp naa ne Mame Mbaye Niang mii, wax dëgg Yàlla, fi mu toll ci ni muy waxe ak fi mu bokk, ku nekk xam na ne buñ ko tuddee ni imaam mooy waajuram, kooku war na am yu mu xamante ni war na ko jombante ak ñii nga xam ne bokkunu. Nit buñ ko jaaralee fenn, sa waajur am ci c'est garaat yoo xamante ni garaatu diine la boo xamante ni bu rëy la. Am na yoo xam ne da nga ko war a jomb, da nga ko war a jombulu, da nga ko war a jomb même bu dee politique. Ndax démb mi waxee assemblée dafa wax kee ne ko man damay politique, bu ma dee bu nu génnee fii dañuy politique. Mimi Touré mi barki démboo Njaay, boo seetaanee interview yi nga xam ne def nañ ko di ko laaj ci Mimi Touré, yi mu ko wax yépp, da ngay mujj xalaat ne ban réew la ne. Mimi Touré lu mu metti metti moo mag Mame Mbaye. Mame Mbaye di wax ne li muy def ngor laaju ko, li muy wax c'est pas vrai, du dëgg, Macky Sall diggu ko woon dara, sonnut ci parti bi nangam, wax ko wax joo xamante ni am na ay famille, am ay doom, am ay nangam. Ñooñu buñ jógee mën nanoo tontoonu nu bokkut ak noonee mu noonu ko Mame Mbaye Niang wax. Yi daal ay kii la yoo xamante ni bu nu xëyee kii ne porte plainte Ousmane Sonko fii ngeen dégg barki dem mu ne porte plainte naa sëriñ kii sëñ Bassirou Gueye. Mame Mbaye Niang dossier bi am na ci ay kii waawal fajiri nee na dem na feek ñoom.
Jógeeti fi waa laas. Yow moo loolu mooy bis bu nekk nga tëj benn sénégalais wala benn nangam. Dëgg la, ku nekk war nga sàmm sa honneur, sa der, sa nangam. Mais nag yii yëpp laaju ko kenn jox muy liggéey. Xanaa yéen dafa mel ne Youssou Ndour da ngeen mel ni bokku leen Sénégal gu ngeen bokk. Youssou Ndour ëpp leen ko personnalité, ëpp leen ko diñ, gënu leen ko liggéey ci réew. Lu mu fi du dégg kenn daa xam nu mu toll. Bis bu ne mu dégg loo xamante ni problème yii fi amoon yàqaloon ko fële ca TFM, dégg ngeen ko mu def benn conférence de presse, yàqaloon ko RFM. Bis bu nekk ñaata lan ko lan koy wax, ah, te lu nekk lay dégg. Mosu leen dégg Youssou Ndour toog benn def benn conférence de presse. Même bu demee bay wax ci mbir sàngam sax, ci communication wayam yooyu ci lay jàllale benn message bu ndaw, te boo amul xel sax doo xam dëgg-dëgg kan lay waxal. Xanaa philosophie bi mu wax ne wax tu nu mu tuddati, liggéey lu bari wax tuuti boobu, xanaa yéen waa APR wala état bi loolu xamuñu système boobu, te pourtant ci la nekk. Loolu jàpp naa ne mooy kii, moo loolu mooy kii bi. Te it wax dëgg Yàlla ëpp leen ko fi kii, li ngeen fi am rek la fi am. Lu nit mën a sagg, waaye nit ki ne mënu waxtu wu nekk nga nekk ci kanam te ne kenn du la wax dara, loolu jàpp naa ne warul nekk. Benn bi ci des, Ahmadou Maam Ahmadou mu tuddati, Amadou Mame Diop mi nga xam ne mooy président assemblée, man vraiment dama koy féliciter, di ko féliciter ki ko fi teg muy président Macky Sall, ndax gis nañ ci moom wax dëgg si Yàlla leen ko tànne woon bi mu toogee ba léegi matal na ko, rempli na lépp ci yar, ci dal, ci mën a dëneerlu, ci mën a feneti ay wax joo xamante ni ju juunuwut la, ju juunu la. Kenn mësu koo gis mu def fa dara. Wax dëgg Yàlla ci dal, ci kii ñi koy tagg ak ñi koy xas, amu ci kenn koo xamante ni déranger nga ko, déranger nga ko. Nit noonu lay gëlaandire. Ki la tagg tey mën na laa xas suba, ki la xas tey mën na laa tagg suba. Nit boo gëlaandire da ngay yëg ne tagg yi nekkut ci loxo yi ay nit, waaye tagg yi mi ngi nekk ci loxoy Sénégal, ci loxo yi sunu borom tabaaraka wa taala. Nit ki war nañ koo jàngal loo xamante ni fu mbooloo bari bari, nit buñ koy defar ak di ko jàngal, la tax ñu koy jàngal mooy bu demee ci ñu jàngul, bu demee ci ñoo xam bokkunu culture, bu demee ci ñoo xamante ni bokkunu xalaat, foofa lay wane ab yaram, fa lay wane xam-xamam, fa lay wane lépp. Wax dëgg Yàlla gëw ma ne Mimi Touré dëgg la mer na, waaye lan ko def lu naqare la, lu metti la, waaye gëw ma ne lii mënoon na koo seere. Dëgg dëgg wax dëgg Yàlla ñu ngi koy félicité di wax ne modèle la ensemble. Te it wax dëgg Yàlla foofu dañ ci félicité président Macky Sall, di ko wax ne wax dëgg Yàlla ñu mel nii leen bëgg ñu nuy falal, ñu mel nii leen bëgg ñu nuy falal. Démb rek ñu ngi dégg ñu naa xawma Thierno Ahmadou xawma lan, journaliste boobu nekk foofu, def nañ ko xawma lan ci presse bi. Sëñ bi loolu lu ko gën a deltu ginnaaw amul. Waaw, Thierno Alassane moom ñu koy fal muy jiite presse, ñoo xam ne say mag nga fa, say waajur nga, ñu la njëkk ci presse, nekk APR, nekk journaliste fële nu mu tuddati, nekk journaliste RTS, tax ngay jàppale Macky Sall, tax ñu lay dem di lay jox ay poste yoo xam ñu la ko dàq, ñu la ko gën a mën a nga fa. Yu mel nii nag yii leen ni. Waaye Ahmadou mii daal, Amadou kii mii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxaw. Wax dëgg Yàlla siggil na Sénégalais yi, te li mu yor moo gën a garaaw sax li Macky Sall fi assemblée. Ku nekk xam na ne la fa nekk ci nit, ay sañ-sañ yu nit sañ a wax, ay wax joo xamante ni ju ñaaw la, ju ñàkk teggin, joo xam ne àndut ak warma, àndut ak sutur, ànd waaye yooyu yëpp ànd ak dalam. Da ngay jëkk-jëkk nga ne lii toog nii ab photo la wala moom moo toogal boppam, moo toogal boppam ci dal, ci teggin, te coowaloo joo xamante ni kenn xamatul looy wax. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax. Dañuy wax ne Macky Sall yéex na fee jëlee Moustapha Niasse, waaye kii moom vraiment waroon na ko teel a indi assemblée. Mbokk ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla defal nu wéru ku yaram, may nu wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, te may nu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.